Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara bu baax a baax, di am kontaante bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax. Di leen wax su fekkee gën nga ci canal bi, ñu ngi leen ñaan nga bës bouton abonné bi te bës cloche bi, ndax bu dugalee vidéo yi nga mën ko jot direct. Di leen jaajëfal bu baax, di leen ndokkal ci bis bu sell bi nekk di muy Tabaski bi. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla yu ñu ci def yëpp, Yàlla may ñu fekk ko ay at yu bëri te tal ko, te année bu ñëw njëkk fekk ñu ci jàmm ak salaam, incha Allah. Tey nag suñu vidéo bi day nekk vidéo bu gàtt rek, nga xam ne day ñëw am ci actualité boo xam ne wala vidéo boo xam ne mi ngi daw ci réew mi fan yi, nga xam ne gis yéen a ko gisandoo yéen ñëpp. Mais nag avant loolu dañuy kontaan bu baax. Waaw, dañuy am kontaan bu baax ci suñu professeur boobu Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne gars yi may nañ ko liberté. Nekk na ci loo xam ne ñun kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Lu ñu yàggoon bëggoon la tamit, lu ñu yàgg bëggoon la, xëy na tamit période bi la ko suñu borom dogalee. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi fii, mais ko doole ko sutura bu baax a baax a baax. Di ko wax nag àdduna demee nii te jullit la te tamit ku nangu ndogal la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax, combat yi ñu sumb yëpp yi ci kanam, suñu borom dëgg ci jàppale, may ko ci ndam bu baax a baax. Di ko wax ñu ngi ci ginnaawam bu baax, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi kontaan ci moom bu baax ci liggéeyam bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci réew mi. Gis nañ bu baax taxawaayam. Waaw, tëj bi nag xëy na métti woon na ñu bëri, waaye tamit lépp nañ ko jël rek teg ko ci loxo Yàlla, xam ni tamit suñu borom moom gëmul nelaw te gis na li fi am yëpp. Waaw, kon ñu ngi koy kontaan bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, professeur Cheikh Omar Diagne. Suñu vidéo bi nag vidéo bu gàtt lay doon, ndax actualité la boo xam ne mi ngi daw ci réew mi fan yëpp, mooy vidéo bi nga xam ne kilifa moo ko def. Kilifa moo def vidéo boobu, mooy Khadim Samb. Vidéo bi nga xam ne def na ko, nekk na vidéo boo xam ne ku ko seetaan ni nga ko ñaawlu. Waaw, ku ko seetaan war nga faa ñaawlu, moo xam yéen a bokk fi ngeen far wala bokk leen fi ngeen far, ndax nekk na kàddu yoo xam ne réew mi ci boppam moo nekk réew moo xam ne dafa bëri ay parparloo, dafa bëri parparloo. Gis nañ kàddu Khadim Samb bi, déggoo benn média bu ci wax, gisoo kenn ku ci wax ci ñoo xam ne gis nañ leen fan yi passé. Défendre ma nag Ousmane Sonko, défendre ma ko, mais gis nañ bu baax vidéo bi mu def barki démb moom moo Ndiaye rek. Gis nañ après journal yi ni nga ko traité, yenn société civile yi nga xam ne wala yenn groupe yi nga xam ne dañoo nekk ci ñe dañuy am lu ñuy xeex, gis nañ leen ñoom ñu génne wax. Mais lii tamit kàddu bi Khadim Samb wax nii dara gënu koo ñaaw, dara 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 gënu ñaaw kàddu yooyu. Xam naa dañ leen di tegal kàddu yi ngeen seetaan ko pare, après ñu ñëw àggali.
Li ñu wax président Macky Sall ci Sénégal, du ma tuddi tur, wax nañ ko fi ay chef d'état ñu rey ña ko wax. Te chef d'état dafa war di rey di tëj de. Ah oui.
Waraf la.
Dafa war di rey di tëj.
Ëpp na di père.
Waaw, baax na. Gis ngeen, seetaan ngeen vidéo bi, gis ngeen li Khadim Samb wax. Gis ngeen li Khadim Samb wax, nekk na wax joo xam ne wax ju rëy la, wax joo xam ne du kilifa, du ci làmmiñu kilifa la war a génnee, ndax tey moom kilifa la. Réew mi tey jii pour man waroon naa toll fi beneen situation bu gën a critiquer lii, moom mu ñëw dox ci tànk jàmm, parce que dafa am ay mbubu yum sol, muy lan mbubu géwal. Benn ñi ngi koy woowe communicateur traditionnel, te ñooñu genre yooyu xamuñ ci ñoom lenn ci lu luy defar, mais pas luy féewale ay doomu aadama. Te kàddam yi ku ko dégg xam ne ni mi ngi indi wàllu féewaloo, parce que boo demee ba naan président dafa war di tëj wala muy rey, xoolal kàddu boobu noonu. Tëj bi moom président nga koy def, mais rey bi moom boobu moom la kenn mënu d'accord ak yow, kenn mënu cee d'accord ak yow. Président lu mu ko mënta wax fii ak lu mu ñaaw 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 ñaaw, war naa xoolee neneen lu mu koy réagir, pas muy naan day tëj. Sa kàddu yooyu nga rek nga wax, président bi bu ko déggee loolu ci boppam sax dalaa war a woon ne la li nga wax tey dafa ëpp. Te maa ngi xool na ba xam dinaa gis benn membre APR wala kenn koo xam ne tey jii day jàppale président ñu mu génn ñaawlu kàddu yi comme ni ñaawloo kàddu Ousmane Sonko yi am yi mu wax barki démb.
Parce que réew mi kenn mënul comprendre, kenn mënul comprendre. Dafa am parparloo bu metti, dafa bëri ay, comme boobu ni ñu ko mën a waxee, dafa bëri ay naafeq yoo xam ne daal dafa am yu ñuy wax, am ñu dul wax. Waaw, dafa am si yu ñuy wax, am yoo xam ne duñ ci wax. Kii bu waxee lu ëpp, koo xamee àndut ak président, nga gis buy wax balaa am ay fani fan nga dégg journal yi, revue de presse fii traité ko noo xam ne bul comprendre. Nga gis ko wax wax ju rëy jii nii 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 nii, ci li mu wax ne dara gënu koo rëy. Man vidéo ba ma ko seetaanee, xaw ma sax lu ma war a commentaire, xaw ma sax lu ma war a commentaire ci vidéo bi, parce que kilifa la, kilifa waroo ko waroo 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 def ci leen moom lu dul jox ko war ma. Waaye moo xam naa ne moom kàddoom yi mu wax nii moom, ku ko joxoon cër wala nga joxoon ko orma, ni nga ko teg ci suuf. Ku ko joxoon cër wala nga jox ko orma, ni nga ko teg ci suuf, parce que réew mi kenn mënul comprendre. Gis nañ fi nag yi fi am yëpp, yi fi am moom nit ñaa ngi toog di seetaan. Sénégal nag moom dafa am côté bu ñuy waxee ak côté bu dul waxee. Gis nañ ko fii, bëri na, bëri na ay vidéo wala ay vidéo yoo xam ne soo ko xoolee, ñi ànd ak président dañuy mën nañoo jël nit saaga ko, attaqué nit, wax ci moom ay famille lu ñaaw, te kenn du génn ñaalu loolu, kenn du génn ñaalu loolu. Parce que ñaari vidéo moo fekkante. Ousmane Sonko dafa wax fee ci Bignona, ñi xëy ñëpp traité ko. Ousmane Sonko li mu wax waru ko wax, kàddu yi féewaloo la, kàddu yi te Ousmane Sonko li mu wax am na yu si bëri mën nga kaa nangul, parce que fii ñun instant ñun ci réew mi li fiy dox yëpp xam nañ ko. Gis nañ fii ni gouvernement bi di doxalee, gis nañ ni gouvernement bi doxalee. Tey jii baatu rebelle, ñun instant ñu toll nii, ñun bu ñu gën a nekk xale sax, baatu rebelle suñ ko déggaan sax dañuy tiit. Wala ngay seetaan film, ñu ne la film bi film la rebelle la. Rebelle la lu nga xamante ñoom ay tiire bal ay lii. Mais tey yow yaay toog léegi gis léegi nit ñi la ku nekk naa la man rebelle laa, kii naa la man rebelle laa. Ndax lan? Lu jug rek, lu jug, ku jug wax wala nga dëkk wala dara, ñu ne la kii rebelle la. Genre kàddu yu mel noonu nag bu yàggee sax mooy loolu. Ndax sax ñuy wax Ousmane Sonko, mais man kàddu yooyu noonu dégg naa ko si ñeneen ñoo xam ne du Ousmane Sonko, ñoo xam ne ay Casamance wala ay foofu leen dëkk. Nga gis ne ñoom ñu wax même kàddu boobu noonu, parce que bu yàggee ñoom dañuy jàpp ni affaire yi harcèlement la wala dara. Kon réew mi nañu xoolaat bu baax a baax a baax ni ñuy doxalee. Ku def, ku waxul lu yoon wala ku deful lu yoon, nit ñëpp boolandoo génnandoo waxandoo. Kenn ku nekk nag am nga droit nga wax ki nga àndoor ak ki nga d'accord ak li nga d'accordut, mais nag nañ lépp nañ koy yemale, muy man muy keneen si yem. Mais fii moom li fi am moom mooy da ngay jël sa côté ka camp yëkkati, jël camp wu jàmbur dégagé ne. Te loolu nag mi ngi ëppee nag ci pouvoir bi, mi ngi ëppee ci pouvoir bi, parce que gis nañ ko fii ay ñoo xam ne ci pouvoir bi leen nekk, ay kàddu yu ñagas yoo xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci kaw deru nit te mujjul fenn, te mujjul fenn. Gis ngeen ci Cheikh Bara Dolly kàddam yooyu mu wax, donc ni ñu bëri rafetlu wuñ ko. Kenn ku nekk ne yaa xam ne contexte bi nga jëlee moom, contexte bi ko Sénégalais yu bëri jëlee, moom nee na waxewul woon côté boobu noonu. Nga gis ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ànd ak état, ku ñu mel ne Ahmed Suzanne Camara, déggoon nañ ko fi kàddu yi waxee attaqué woon Ousmane Sonko lu yàggul dara sax. Même Gaston Mbengue gis nañ ko foon lim traité woon kàddu ñoom famille Dias te mujjul fenn. Te doo dégg sax kenn yéen ñenn ñoo xam ne ñu ànd ak état wala dara di ci wax. Kon réew mi dañ bàyyi parloo bu métti gi, dañuy àtte dëgg, dañuy àtte dëgg. Vidéo bi moom dañ ko def ngir lan? Xol bu jeex daal. Te góor gi munuñu ko wax kàddu boo xam ne kàddu bu tegguñu la, waaye nag waxam ji mu wax nii dafa war a toogaat tuub ko devant public, dafa war a toogaat tuub ko devant public, parce que kàddu yi mu wax nii nekkul kàddu yu yoo xam ne da nga koo xamee ci géwél. Ndax géwél bu ñu xamee woon géwél ci luy defar lañ leen xamee woon, loo xamee dañoo fekk luy yàqu, ñoom ñu ñëw jéem a suudalu, jéem a defar loolu, mais pas nga jël ay kàddu yoo xam ne day féewale, day féewale. Nekkoon na daal ñun ñaawlu nañ ko trop, di leen jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen gën di ñu topp, di bës abonné bi te bës cloche bi, te tamit day bës cœur bi, j'aime bi soxla nañ ko trop. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di leen tàgg fii ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.